Falang romb ma ne ko waaye gaawal sumeeku ñu def la noonu, waaye yow da ngay mbëru dara.
Yow yaa ko wax.
Maa la ko wax. Waaye benn supporter am jóg rek ma dal ci ko, waa kër bos koy ñëw fekk si ko. Alaama ji daal di xaw a nit ñi tasaaroo.
Tasaaroo.
Muy soir borom dënd yeeg yëpp ku ci nekk taal jël sam ndënd rek aw tànk pexe ma ñu sàkk suñu pexe. Ñu demande ñii bàkku fii aw fii, ñii bàkku aw fii, looloo tas làmb jëm combat mu ja.
Mujj ñu bëri.
Waaye mujj ñu bëri.
Kon kay moom laa wax ni yaa tas làmb ji.
Waaw, yooyu pexe la rek, yooyu pexe la woon rek.
Xam nga léegi abi dafa am léegi ay écurie, xale yi di ànd du ñu bëri.
Looloo tax
Mais yëg naa ci Rufisque, parce que Rufisque bastion la woon. Xam nga ci ñi daan falang am na ku ci bàyyeekoo woon, su kan la woon, su lay ndoy wala moo jaxate?
Moo jaxate.
Moo jaxate moo dëkk Rufisque.
Waaw.
Ci ñi daan falang.
Waaw.
Alors am na benn takkusaan ñaari mbëru Rufisque ñoo war sëgg keroog, Rufisque xaw na xar ñaar. Yan mbër la woon?
Kooku moo doon Modou Jaxate ak Songaan.
Ak Songaan.
Songaan dëkk Dangu.
Waaw.
Modou Jaxate dëkk Jokkul. Kono bañ leen nomee magu Tëngéej yëpp bañ. Waaye ñoom ñaar ñoo bëggante.
Waa Tëngéej bañ.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu bëgg
ñaar nag ñu bëggante pour bëri. Parce que booba tax dañ ne Songaan man moo man Modou Jaxate, Modou Jaxate daan na falang nangam ak nangam. Waa Dangu daal nanguwuñoo déglu rek ne Modou Jaxate daan na falang.
Est-ce que
ñu boole leen nag ci Tëngéej. Waaye tàkkusaan googu Tëngéej xaw naa xar. Bi Modou Jaxate ñëwee ci làmb ji, ñu tuusal ko mu dugg, Songaan dugg ci làmb ji tamay dara ko. Booba bala ngaa bëri bàkku.
Bala ngaa bëri.
Bala ngaa bëri bàkku.
Jëkkal la baay bu naa baas dem naa néegi mbuur ba sa faa dewur faal moo ma xëy ja suba teel jàppa yaari bay ni ka fatit ba xol ba dam sànni ma 10 kër ñi ma ngembal ba lan ma tam. Bi ma ñëwee Faas laaj ma fu ma dal faara ñang ma jàpp ci couleur moo ma xëy ci suba teel sax fa yaari bay ni ka fatit ba xol ba dam ba may fal ni gambale te du ma liggéeyloo lana xanaa nelaw. Commissaire am Louga biir gajeb Cees commandant am Njaaréem nee ñu Kader baax na.
Tàllal say loxo duma dëndi tamay dar la. Say supporter tàccu yëkkati xaalis jox la. Nga dem ba ca lang nga dang toog ba mu yàgg. Buñ boo toogee ba nga xam ne combat baa ngi bëgg a taxaw nag ñu leen nañ bàkk nag diw. Bu ko diw jógee nag daal di takk ndigg li daal di tekki lang kii bi daal di taxaw ñu tàllal loxo ñu duma tëgg mbàkk bàkk. Nga tàllal say loxo nag bàkku. Soo bàkkoo bàkkoo bàkku ba àdduna yëpp bokk kontaan nag nga dugg ñëw nag sumee ko tekki say kii préparé nag pour bëri. Ñu bàkk mbër ma ca des.
Est-ce que
booba lamb dugg fa rek plaisir la seetaan ko la.
Abi nga daan ànd ak Alassane Ndiaye Alou di consultant, léeg-léeg nga defal ko ay analyse et cetera et cetera, ngeen di bokk benn micro. Mais am na ñu ni yow yaak Alou da ngeen préféré, da ngeen amoon arène préférée. Dakar xam nga dafa bare woon arène.
Waaw, arène Gabar Ndoye de mooy Waaw.
Il paraît que Alou moom. Arène biñ ko daan séenoo bi nga xamee ni su lamb musaan am, c'est presque sûr que dana ñëw bu football amul.
Waaw.
Gabar Ndoye.
Gabar Ndoye la.
Lu tax Gabar Ndoye mu préféré woon ko?
Arène Gabar Ndoye da doon lamb joo xam ne samedi lañ ko daan tëgg. Yi ci des tëgg dimanche. Xam nga benn arène rek bu dee tëgg samedi fa la àdduna yëpp jëm. Te arène Gabar Ndoye dañ daan nome mbër yu mag a mag. Mbër moo dégg rek bëri na arène Gabar Ndoye. Te it arène Gabar Ndoye dafa nekkoon làmb joo xam ne dafa neexoon a seetaane. Alsaan dafa daan def bu ñu mosaane dem ba samedi ñu ne dañuy dem booba temps presque bu ñu doon bëri làmb yooyu guddi dañ naan ñoo ngi ngeen boo kër Faat Ndoye Faat Jigal. Ca Gueule Tapée fa lañ daan dem toog yendu fa añee fa presque ba tàkkusaan jot ñu taal ma taal oto bi parce que boobu may conduire alu.
Alou yaa ko daan conduire.
Andir alu moom ma yóbbu rajo Sénégal rue Parent ma doon chauffeur am doon xaritam doom doon doomu ndeyam.
Kon yow da nga xaritoog Alou ci mbedd mi mu nekk directeur rajo Sénégal yóbbaale la ca rajo ba.
Yóbbaale ma ca rajo ba boobu maa ngi yore taxi.
Ndeysaan.
Koro ba mu faloo ba mu ma woowee daf ma ne da ngay bàyyi taxi bi ñëw ñu ànd rajo. Ma ne ko boo doon dem géej sax ñu ànd.
Ah, da nga yore woon taxi di xaritu Alou.
Booba temps bu Alou masaan di liggéey bu ma ko rombee maa koy yëpp yóbbu ko école Faidherbe su ne daf may fay ma ne ko pourquoi. Yow sama xarit nga, sama lépp nga, yow ñoo bokkee équipe bu Gorée.
Ndeysaan.
Mu bëggal ma boppam nag.
Ndeysaan.
Su ma ko boo taxee dex mu ne ma abi xam nga lu ma la bëggee mu ne ma ne ko déedéet Ndiaye.
Ma ne ko man jànguma, illettré laa, dawal oto rek laa xam. Mu ne ma waxuma sax conduire bi, mais da nga set, da nga bëgg sa bopp.
Est-ce que.
Ma ne ko xanaa dama lay roy. Ñu kon di ko waxtaan.
Noonu la mel de, ndeysaan.
Kon ba ma jëkkee ñëw rajo.
Kon moo la yóbbu rajo Sénégal.
Waaw, ñu jox ma tenue chauffeur, casquette, costume, tenue bu weex ak tenue bu kaki.
Waaw.
Mu ne ma dencal yi nga daan sol. Dee ko sol ñu ànd. May sol ay sabadoor Waaw, ay sabadoor, ay yëpp.
ngeen ànd comme xarit.
Xanaa reportage u état rek moo daan tax ma sol Yére chauffeur.
Waaw. Ndeysaan. Ah, kon Abi chauffeur am nga woon. Chauffeur Alassane Ndiaye.
Wallaahi, bo chauffeur am laa woon.
Mu miin la ci taxi bi.
Wallaahi.
Bi mu nekkee directeur rajo mu bàyyi loola taxi Ndeysaan.
Bàyyi loo ma taxi bi nag yóbbu ma rajo. Alsaan, Yàlla dafa defoon mu nit ku baax.
Abi Dieye moom laa leen indil tey, mook Alassane Ndiaye loolu xaw ma ko ci woon. Xarito nekkoon chauffeur taxi di jëli Alu di ko yóbbu muy liggéey ndax sopp ko. Keroog ba Alu nekkee directeur rajo Sénégal daf ko bàyyiloo taxi bi, yóbbaale ko ci rajo ba mu ànd ak moom booba ba léegi. Bi ñu ñëw ci rajo bi maa ngi naan léegi ci émission bi.
Waaw.
Dan am ci xale yi ku ma enregistré koo xam ne yàgg papaam daja ngeen.
Doomu Alaaji Mbow.
Doomu Alaaji Mbow moo lay enregistré.
Booba doomu Alaaji Mbow, Alaaji Mbow ci boppam ak Amad Dali Jong ak Ablaye Fall ak man mii toog. Ñun ñoo doon ay xarit.
Est-ce que.
Bu ñu jógee alu jël ñu yóbbu ñu booba temps benn restaurant foofu mu nekk foofu ak baar boobu nekkoon ci angle bi. Yóbbu ñu fa, fa la ñuy lekkee. Bu ñu jënd ñu jëndal ñu suñuy boisson. Alu teel ñoo gàtte bu ñuy ñibbi alu ku nekk lay may xaalis.
Est-ce que.
Alu dafa yàgg tabe.
Est-ce que xam ngeen bu ñuy waxtaanee ñëwoon démb ci parti lamb, Alassane Ndiaye Alou bari na ci yéen ñu foogul woon Alou ci boobu néeg néegu lamb. Man xamoon naa bu Abi Dieye ñëwee mënul bañ a waxtaan ak Alou, foog ñu def passage bu nga xamee ni Alassane Ndiaye Alou daf kaa moom mi nga xam ni moo doon borom arène Gabar Ndoy. Abi dama remarqué woon ca jamono Ndakaaru dafa bare woon ay arène te i dafa daan am ci benn dimanche bi arène yëpp tëgg, day am combat Gabar Ndoy, am combat arène sénégalaise.
Bel arène Pathé Diop.
Arène Pathé Diop te benn daawul yàq programme ba ca des.
Xam nga lu ko waral?
Ah.
Mbër dañ koy doon ci penc la ñu daan bëree ba Yàlla daf ñu ubbi arène, xaalis dugg. Bi arène amee ci la ñuy fay mbër yi te mbër yëpp xañ nañ ci benn arène.
Déedéet.
Moo waral bi arène sénégalaise xaree dem arène Pathé Diop am, arène Medoune Khoule am.
Waaw, Medoune Khoule.
Arène Medoune Khoule am. Boobu ñetti lamb yooyu taxaw ba ni arène sénégalaise ba ci kër di foncier bi tëj, ñu andi arène sénégalaise bi woon ci Fass fi ñoom Mbaye Guèye ak ñeneen ak ñeneen daan bëri. Boo waral arène yi bari woon, arène Thiès am. Kër Louga am.
Gabar Ndoy moom mbër la woon.
Gabar Ndoy Parce que Gabar Ndoy, place Gabar Ndoy boo ko dégg da doon kilifa ca Tëngéej.
mbër la woon.
Ñu di ko wax place Gabar Ndoy.
Waaw.
Place Gabar Ndoy ba ñuy wër bañ ne dañuy wut làmb ci kii dañ ne nañ ko yóbbu place Gabar Ndoy, tudd ko arène Gabar Ndoy.
Est-ce que.
Looloo waral arène Gabar Ndoy yi. Arène Gabar Ndoy nag dafa tànnoon bés boo xam ne dafay wéetal boppam. Muy bésu samedi. Ñee dimanche la ñuy tëgg, mu jël nag samedi. Xam nga bu samedi nit ñi amuñu fu ñu jëm, ñëpp a nga jëm arène Gabar Ndoy. Looloo waroon arène Gabar Ndoy.
Kon xam nga li ma gis léegi mu am yàgg na fi mbëru gox.
Waaw, mbër gox moo amoon.
Mbër mu nga xamee ni gox bi yëpp a koy topp. Dégg naa série yi ci yi mu daan génne. Lu tolloog fanweeru sër ci ndéggam.
Waaw. Booba Ku xëy rek andi sër.
Këru koñ bi. Këru koñ bi bu ci nekk.
Waaw.
Bu ci nekk, kër bu ci nekk day indi sër.
Waaw.
Gis naa sax benn bu nga xamee ni tappi sër bi dañ koy lal mu dox ci.
Waaw.
Mu dox ci bu dee bu daanee bay ñibbisi dañoo lal sër mu dox ci dugg ci kër gi.
Dugg ci kër gi. Xam nga Bosco mu ngi dëkkoon rue 15.
Bosco Sow.
Waaw, ba kër Maguette Kodou Sarr. Ba yàgg mu dellu si rue 13 kër Maguette Kodou Sarr, foofu la daan ngemboo. Waaye Bosco bu mosaan di bëre, waa kër Maguette Kodou Sarr, waa kër Mboor, waa kër Ali Diène, mag ñu baax ñooñu ñëpp Bosco lañ daan supporter.
Bosco Sow.
Waaw, booba temps bu Bosco mosaan di préparer lamb ba nga xam ne bët set na, xale yu ndaw yi suñu compagnie gi, parce que booba temps bu ñu xëyee mbiskit ñu Bosco daan jox xale yi ak tàngal ji. Xale yi dañ ko daan wax waaye yàlla nga daan, yàlla nga daan, ba yàgg ñu di ko asiko.
Dafay xëy
Xale yi ñëw rek mu jënd mbiskit ak tàngal nekk ci biir xale yi, ba yàgg ñu koy asiko. Booba temps léeg-léeg sa Bosco ñu ne asiko ko yóbbu.
Ndeysaan.
Xam nga Bosco Da doon mbër moo xam ne dafa naqalu woon a bëreel. Ndax mbër boo xamee ne Yàlla may na la sa loxo weex, nga soxor lool, tàmmalu yërmande ci. Dama la wax ne mbër mu la moytul gaañ ko.
Mbaye Gueye Ndiaye min ni Alou daf ko soppoon, tur wee sant wees daje wala daf ko bëggoon dëgg-dëgg?
Mbaye Gueye Ndiaye.
Mbaye Gueye.
Mbaye Gueye Ndiaye Falang nga ko bëggoon.
Falang ah, Falang moo bëggoon.
Waaw, Falang moo doon wax naa kuy sa ndono, mu ne Mbaye Gueye Ndiaye.
Mbaye Gueye Ndiaye.
Boobu bu naa baas ne Falang sa ginnaaw kuy sa ndono, mu ne ah Mbaye Gueye Ndiaye. Mbaye Gueye nag lu Falang mënoon ci bëre mën na ko, dafa mënoon a bëre, waaye dafa daje woon nag ñoo xam ne laalaake la ñu. Ndax boo duggee Caaro ak Mbaaw kenn neexuñu woon a daan.
Abi jamono mbër yi luñ daan laal bu combat bu ñu bëree ba pare?
Ah, daan naa gis Ousmane Ousmane Mbengue ak Mbaaw ak Thiaw Mbaaw.
Cachet yi. Xam nga Mbaye Gueye. Mbaye Gueye.
Waaw.
Ci moom la 1 million jëkk am 72.
Waaw.
72 wala 70.
Soixante, diggante 72, 73.
72. 72 defe naa digganteem ak Robert.
Robert.
Keroog ak rëy 1 million ba.
Waaw, parce que koroog combat bu njëkk boobu. Boobu maa ngi supporté Mbaye Gueye.
Digganteem ak Robert.
Waaye xam nga Mbaye Gueye sama xarita.
Si si, yàgg ngeen.
Ba léegi ndeysaan bu ma gisee grand frère moom Moustapha Gueye.
Yàgg ngeen, yàgg ngeen.
Waaw, man dama xaw dama yàgg parce que man Bosco laa faraloon.
Bosco Sow.
Bi Bosco nekkul fii ma ànd ak Thiaw Mbaaw. Bi Thiaw àndee kii ma gis Mbaye Gueye muy bërekat, ma ànd ak Mbaye Gueye. Gis nga guddi yuñ toll nit du nëbb boppam. Gis nga Balla Gaye bii nga gis. Doomu Double Less yi.
Waaw.
Bu ma yeboo ne mbër yëpp moom laa ci gën a sopp. Xam nga lu tax? Dafa jël bëre lébu, jël bëre soose, mën a bëre bëre mbapat ak bëre lamb la boole. Wallahi moo tax mbër moo xam ne mu ngi bëre ak yow façon boo defee ne mënewu ko rek mën na ne bu ko Ñoom rek la may fàttali.
Mbaa du daf lay fàttali mbëru démb?
Xam parce que daf may fàttali ko rek Thiaw.
Balla Gaye
Thiaw dañ koy booleeg Mbaye Dia ñu xëy.
Kan, Thiaw Mbaaw?
Waaw.
Dañ ko booleeg Mbaye Mbaye Dia ban?
Mbaye Dia ci arène Sénégal.
Mbaye Dia Diop.
Wallahi Mbaye Dia waa jëndar yëpp naa ko. Thiaw nekk na xaleel, Mbaye nekk mbër kaamir. Ñu boole leen, Thiaw ne gars yi ba leen tiit. Dimanche matin kat fekk ñu lekk suñuy laax ba pare. Ba leen tiit. Ousmane Mbengue ne ko waxal jàmm, doo bëre ponkal mu day ni Mbaye Dia naagu fii. Waxal lii xew. Mu ne ko giñ na ma ko ci Yàlla ne maa ko mën.
Ndeysaan.
Ousmane Mbengue daal ne seetaan ko rek, ne leen ko seetaan rek. Ñu dem añi, toog reer fo. Thiaw kat génn na ba ambiance yi ñu ñëw. Ousmane Mbengue xas ko wax ko ne xanaa kuy bëri da ngay lëlu. Mu ne luy lëlu? Dëkk dëkk nga dëkk ci dëkk di bëri baa xëyee ngeen tàggu say baay ak say bàjjen waxtaan ak ñoom. Ñu toog añ ba pare, ba ñaañee ba pare, Thiaw na gars yi tee ngeen préparé ñu dem làmb ja. Ñu ne ko nañ dem, yow la ñuy xaar. Mu dugg ci wanag wi sangu préparé. Bi mu ñëwee daal di ngemb jël fas yi takk benn biteel daal laa gis Thiaw yor ko. Ba ñu génn ci buntu kër gi mu tuur ko ci buntu kër gi, la ca des ñu yóbbaale ko. Bi ñu dugg ci làmb ji mu tuur ko ci buntu làmb ji duggaale ak moom.
Ñoom seen gàllaaj bariwul woon.
De mukk, waaye yow 37 biteel yi dafa tax kenn daan. Yi ngay gis ci làmb ji Yi ngay gis ci làmb ji taxul mbër daan.
Bariwul woon, waaw. Waaw. Waaw, bariwul woon.
Giñ naa ci Yàlla mbër mu ci amulum xel mënoo bëre doo daan kenn. Mbër ba booy bëreeg sab nawle da nga koy étudier ci semaine.
Dëgg. Jamono ñi ñoo doon promoteur ca jamono Abi Dieye?
Promoteur booba temps promoteur day amul woon parce que borom làmb yi solu daal.
Yëgoon naa ci.
Boo bàyyi ma xari càmm.
Waaw.
Moo daan dox làmb.
Maxari Tudde nañ ko arène.
Waaw.
Arène Maxari Thiam.
Maxari Càmm, bàyyi ma xari càmm.
Waaw.
Moo daan dox combat yi. Mooy ñëw fekk ay ñaari xarit sax yoo xam ne dañ ne du ñu bëri. Mu ñëw ne la ah man de li ma andi ñi moo ko sax wax.
Bassirou Diagne moo ko modernisé.
Waaw.
Gannaaw Bassirou Diagne y a eu Adrien Fall.
Ah non.
Avant Bassirou Diagne.
Avant Bassirou Diagne.
Waaw, Adrien Fall.
Adrien fi nekkoon. Ah, Bassirou Diagne ñëw di ànd ak ma xarit muy ñaar ñoo xam ne kenn du leen të. Parce que bu ñu ñëwee seen xaalis la ñu andi. Ne la Ablaye sa xarit bi ñuy wax Abi Gueye de moo mën ci réew mi waaye war nga ko mën a daan. Abi Gueye nag bàkku na ne amoo fitam man moo la man ñaari yoon. Ah xanaa bi dafa dof ba fexe ba ngeen ba seen combat taxaw.
Oui.
Xoolal Robert ak Moussa Diame bëri nañu.
Waaw.
Te ñaari séeréer lañu.
Waaw, bu njëkk loolu daal.
Lébu gi dañ daan bëri seen biir.
Dañ daan bëri seen biir, waaw.
Lébu gi dañ daan bëri seen biir. Waalo waalo yi dañ daan bëri seen biir. Waaye ba écrit amee ci la làmb dee.
Waaw, dafa yàq lu bari. Abi Dieye laa leen indil, xaritu Alassane Ndiaye Alou. Abi Dieye bu US Gorée Ba Gorée di dominé 46 jëm 50, ma nga ca moo langal ñoom Ngom Germain, ñoom Sayer Sène, Touré Baba, Habib Ba.
Wax nga dëgg de.
Ba Gorée boobu la fekke. Ñu ngi nii di ànd ak moom, mu nekkoon nag suñu mag ca rajo Sénégal. Xale bee di la enregistré, yaag papam yéen daan ànd di liggéey ci rajo Sénégal. Waaw, yéen daan.
Amoon na baay bu yaru.
Jërëjëf.
Baayam, yàlla na yàlla ko yàlla xaraa.
Amin, amin, amin Dieye, jërëjëf. Mohamed Mbow, indil naa la tey jii sa papa Abi Dieye. Kon gars yi ñëwoon démb ngoog ba beneen, di fàttali rediffusion bi ajjuma 15 heures après juma. Émission bi di jàll alxames ju nekk, ngeen di jéeg mag ñu nga xam ne dañuy jàng ci moom. Li ñuy waxtaan kenn du ko jàngale ci école, wante mag doy na di école. Kon école baa ngi nii tey, Abi Dieye ci làmbu démb.